Seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite ak yenn allergie yi, dina leeral say bët, dina nettoyer sa biir, dimbali la ci hémorroïde bu nekk ci biir ak ci biti, dina dindi ballonnement ak fatiguement.
Comme niñ ko tàmbali defee rek saa su nekk, noonu lañ ko defaatee tey. Ma ànd seeg sama consoeur muy Fatma Dia, ñu ñëw togg ak ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw. Diggante Niang bu Ndaw la woon ak Bour Sine, coow li bëri woon, xas-xas loo bi bëri, mais lépp ci jaayoon combat bi la. Yàlla may ndam ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw, ñu koy wax félicitation, di encourager ki nga xamante ne mooy Bour Sine, di ko wax ne que ki ko daan war na ko daan. Làmb la, mënut a weesu làmb. Ñaa, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Paul, maa lay fay bu baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Xam nga su ma doon toog sama cumukaay seex, di leen nuyu bu baax, nuyu seen waa kër. Waaw, di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Gis naa tamit mobilisation bi, kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jégalu waat ñëpp.
Fatma Dia, ñu ngi lay nuyu.
Aja Pël, ñu ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu fi nekk. Comme que ñaar temps amul, wax dëgg Yàlla daf ñu ko def rien que pour cër bi mu ñu jox. Comme que day génn, aja nañ doxal ci question yi gaaw.
Ayca ñaa, ñu ñëw ci combat bi. Yaakaar naa waxoon nañ ci, mais dinañ ci waxaat. Dañuy ñëw directement si sa diggante ak Bour Sine. Bi arbitre sifflé, mu ne buñ ko jëlijee, mu ne xam na pièce bi ngeen ko teg, da ngeen koo bëgg a 11 du ko ñuy 11. Ba tax na tey mu mel ni loolu moo ko teree xeex, mais dañoo ñëw ñu doon xaar xeex comme ni nga ko waxee woon. Lan moo waral ñàkk xeex bi?
Man xeex naa de, xanaa sa combat bi.
Non, comme samp jaaga taxaw.
Waaw, moom moo ko bëggul, moom moo daw samp jaaga bi di. Moom moo daw samp jaaga bi, ñëw bëri si. Dama bëggoon xeex ak moom, wane ne waa lamb man dama complet. Nee naa la aduna lu ci nekk daa am app bu jotee day ñëw. Man xeex laa njëkk a jàng. Waaw sax xeex laa njëkk a jàng, sànni Jacques Chirac. Boo yaa moom ma fa fayaloon ba bëri ko ma sax arène.
Ah bon?
Sànni Jacques Chirac si Père Tony, maa ngi koy ñaanal suñu borom bi yërëm, xaare ko àjjana. Jàng naa xeex bu baax, mais ak coach Suroon ñoom Zil, mais nekkul na làmb da ngay ñëw mën lépp, wane lépp. Parce que combat yi si kanam bëri na, waaw. Moom loolu.
Bien ñaar ñu gis ngeen jàppante, nga mel ni ku wàcc jugaat. Gars yi ne bu entraînement amutoon tey musiba dafay am.
Waaw, foofu.
Amoon foofu lan?
Foofu dama ko dóor gauche, mu daw daal may sàcc, bëgg ma dóor plaque, ma génne sama loxo. Léegi bu ma ko fàqee, léegi man jàpp ma ci ngemb li, te su ma forcé mën naa rëcc def kat appui. Léegi ci laa génn parce que yaakaaru bëri bi jàkkaarloo waat ak moom.
Foofu da nga gis ne xëy na bu xawoon oyof bëre dina am.
Non, am na doole moom, wax dëgg, non, bëri nañ buur am na doole na, parce que moo fàqee dafa raam jug.
Non, jàppoo ne maanaam bi mu la fàkkee noonu nga rëbb, da nga ne boo xalaatul woon quatre appuis mun na am.
Non, man maa ko fàq mu rëpp quoi, ma féete ko kaw, mais man foofu instant jàpp ma quoi pour egg action. War a ma bàyyiwaat.
Pour mu jug laa wax, diisul, jàppoo ne daa diis.
Non, man maa ko bàyyi pour ñu defaat leneen, ma daanee ko neneen. Action kenn du ko forcer.
Maanaam yaa def lu la neex.
Waaw, action kenn du ko forcer.
Fatma, doxalal.
Aca ñaa, sa diggante Bour Sine laay wax.
Waaw.
Da nga bëree ak say morom, tey nga jël sa mag muy Bour Sine, nga jël ko, coow li bari ci cadre xeex. Nga am loo ñu wax ba nga jógee voyage ne combat bi dafa am foo ko teg, ne te Bour Sine li nga waxoon yëpp tey da nga koo jëfee tey ci biir combat bi. Ñaar doon natt boppam wala tey da nga doon won tey mbër mi moom moo ñëw?
Non, dama am lu ma métti, xam nga dama am lu ma métti.
Lan moo la métti?
Dama jël am bu du turu kenn sax. Daa am combat bu ma bëre mu war mu yàqu, ma jël Tapha Gueye 2, ma dégg lu ne. Yaa may dégg? Laa mujj yàqu, xam nga ma dégg si wax yu nekk. Parce que man li ma fi def waruñu ko fàtte quoi.
Lan nga dégg, lan
Ana bu ngóor, ana bu ngóor ku ko daan rek daan rëm.
Dëgg la.
Loolu rek jeexal na làmb. Yaa ngi dégg? Daan leen ku si nekk ba top 5. Gars yi ma jox tur bi moom quoi, loolu ma gënoon métti nag, moo tax ma basé wu jël Bour Sine pour wan ni leenee daa mënoon defar rek.
D'accord.
Maanaam bi nga daanee Tarbaxa loo dégg? Mag nga daan.
Non, comme ça, waaw, mooy loolu. Te xam nga Lamb daa doon sëf rek.
Du combat. Du combat.
Koo xamante ni dem nga Gambie voyage, def sa xaalis, ñëw ba semaine combat ñu ne nga bëre du bëri, mën nga toog nar a perte. Mën nga toog tam contrat normal tënk, ma nekk sama yoon. Moo tax.
Loolu taxoon nga doon
Moo tax, waaw, moo tax ma dem jël Bour Sine bu diis bi, ñëpp mën mujjee génn, ma jàpp ko daan ko.
Waaw, gis nañu tamit nga voyagé dem Maroc, nga def fa 3 mois suma juumul ak ay jours. Lan la woon pour voyage bi? Da nga doon yokk poids wala dafa am lenn loo xam te moom nga doon kii sa yaram? Ndax bu fekkee ci côté poids, macha Allah.
Du Bour Sine, sama carrière laay samp. Du Bour Sine laay moo tax ma génn. Waaw, dem naa liggéey naa, am naa 120 kilos.
Man nu ma neex mën naa ko toll si làmb. Waaw, ma ñëwee itam dindi war naa poids bi ci ay semaines yu gaaw. Xam nga tey dama war a wan loolu noonu misaal la pour waa Guédiawaye, ñu xam ne suñu ma jàppalee dinaa nekk champion.
Ok.
Waaw.
Ñaa, gars yi ne ñi dem Maroc ñëpp ak ñaa dafa am différence. Bi nga nekkee Maroc, lan nga fa nekkoon ba tax nit ñi ne ñaa bi mu demee Maroc ak ñi demoon différence am na?
Man ba ma demee Maroc, 5 heures du matin laa doon jug. Fu ma doon entraînement ville la fa xawoon a sori, 5 heures du matin sax, chaque jour 5 heures du matin laay jug. Ah, ma jël taxi, sama xaalis di jeex, ma jël bus bi. Waaye di jël bus bi, toog si bus bi di entraîner suba ak ngoon di ñëw. Pour ma gis ma Maroc sax, ma génn ci mbedd bi entraînement yi, ma gis ma jóge géej, barki borom daaw géej ak jour Magal Tuubaa bi noonu laa génn toog si gars yi, parce que tey xam nga waaw sama famille ñoo war a dimbali quoi. Waaw, dañ sonn, sama papa dafa sonn Géejawaay, amu fi kër, amu fi dara ba gaañu. Waaw, dama ñaan mu fekkee lii, sama yaay sonn, sama ay mag sonn, man waruma fooyee sama bopp. Waaw, sama famille dañoo sonn pël fi, dund naa fi lu ne.
Ndeysaan.
Fi ma nekk nii dund naa fi lu ne si àdduna. Waaw, sama papa doon dawal taxi di bañ di siiru taxi. Waaw, ba xëy gaañu, bàyyi ma ak sama ay mag, Yàlla def dara si man. Kon loolu du ma ko caaxaanee quoi. Waaw, pour man su ma toogee sanguwuma du ma ko xalaat, mais su ma toogee dama entraînement dama koy xalaat.
D'accord.
Dama war a jàppale sama famille.
Aha, ñaa ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy ci combat bi. Gis nañ ne da nga simmeeku, ñëpp apprécier par rapport ak Bour Sine. Ñu ne Lac de Guiers chaque jour finition bi Lac de Guiers moo koy def, wala tey finition bi ñaa moo ko defal boppam?
Non.
Dañu ay quelques entraînements nga entraîné ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de
Non, da dëgg entraînement la la c'est que nit ñi maanaam ni ñuy war a noonu, loolu ay séquence la rek. Xam nga tey Niang bu Ndaw daa am image. Tey man sama génération dafa maanaam moo fekke publier entraînement, damaa fekke génération boobu, nekkul maa ko war a génne quoi, sama génération la, yaa ngi dégg. Léegi man loolu la ñu war noonu ay science la rek. Loolu du entraînement yi, loolu ay science la ñu woon dagg-dagg rek. Mais li muy liggéey dëgg du ma ko sax wane.
D'accord, mais liggéey ngeen.
Du lu ñuy entraîné dëgg, loolu du génn.
Mais liggéey ngeen.
Mais bu baax.
D'accord.
Liggéey nañ une semaine contact, mu simmeeku contact ak man, bàyyi léppam contact ak man, di jàppante ak man, di simmeeku, di mbëkkante ak man.
Ci contact.
Di contact. Xam nga kooku au ma fayam daal la de guerre. Waaw, victoire bi dama ko may, di ko wax ni ko man maa ngi sukk say tànk rek. Waaw, sa rakk sa lépp laa. Di ko ñaanal combat moom Siteu, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy incha Allah. Macha di ko ñaanal ndam Alioune Seye 2. Waaw, waaye wàllu yëpp ñaanal cat bu wàllu gars yi am combat ñu bëri comme man.
Ayca, ñu ñëw si sa adversaire. Xam nga làmbu day tàngal yaramu nit. Ñu jëli ko mu ne ñaa bu ma daanee ma bàyyi làmb. Tey lan nga koy wax ci loolu?
Non, loolu dara, waxul làmb la rek. Loolu moom du dara, loolu waxul làmb la rek. Bour Sine bu ko xam ne mbër la. Wax jee nekkoon ne, mais man xam naa ne mbër laa doon bëreel. Moo tax ma dagg sama billet 500 000 dem Maroc, di fay salle musculation 160 000 4 mois. Loolu boo amul woon làmb moom métti doo ko def. Mbër la, sama grand la, suma lépp la, champion la. Man buur man dama ko bëgg parce que jàmbaar la. Waaw, billaay wallaay. Buur Sine man ko supporté parce que gaynde la, day taxaw xeex bëri, musu woon si làmb ñàkk fayda.
Raag.
Billaay wallaay. Soo amaatee beneen combat bu am bu géew, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Léegi jël bi ñëwal ñu si jël bi.
Waaw. Jëli bi waaw, foofu la foofu damaa jàpp si ngëm bi, xëcc ko mu nar a génn génn, ma xëcc ko, ma xëccee léegi mu dóor ma uppercut, bugg ma jël ko woon quoi. Léegi ba ma dóoree uppercut léegi dama sigi sama bopp. Léegi moom muy daw def day flexionné, léegi moom yëpp pour tuur ma, ma génnee sama loxo, jël sama bopp bi tëkk ko ci loos bi, téye tànk bi daal koy ci sànni ko.
Nga sànni.
Waaw, loolu mooy poto lampe la dëgg, poto lampe yi.
Loolu mooy poto lampe.
Poto lampe ak buum yi waaw.
Mooy buum yi nga xëcc.
Waaw, poto lampe yi la. Waaw, gis nga bu daw na jël na plaqué na, def na lépp. Waaw, mais liggéey rek moo am solo. Xale moom, xale heure liggéey liggéey rek. Làmb ji tëkku def dara. Gars yi nañ liggéey, ku liggéey rek di nga bëre ñëpp. Man loolu laa xam, loolu laa gëm. Man instant bi ma toll nii dama toll si liggéey.
D'accord.
Waaw, dama toll si job, pareegu ma. Nekk gu ma mbër, mbër laa bëgg a nekk.
Waaw. Boy Niang lan la conseil ci combat?
Boo ñaa dama koy nuyu, envoyé na ma 500 000.
Ndeysaan.
Waaw, di ko nuyu bu baax.
Lu la conseil ci combat?
Woo na ma, ma tey dal.
Mu ne nga ànd ak dal.
Bàyyi ko bërëb bi.
Ok.
Waaw, boo ñaa sama waay la. Waaw, di nuyu jabaram Ndeye Marie, jàpp na si tam bu baax. Ñoom xam nga ñoom Kanji, Tafa Kanji. Ñoom góor yombul, Assane Fall, góor ba textile. Xam nga Masata, sama papa Masata, papa Mama. Xam nga tey Guédiawaye, xam nga maa ngi nuyu itam booy Serigne Gambi, jël na ma bologu bee, booy Fall jël na ma bologu bee. Ah, Assane Mbodj jël na ma bologu. Waaw, Assane Mbodj jàpp na si. Jàpp na si bu baax a baax. Waaw, gars yi dañ ma jàppale. Waaw, di nuyu waa Guédiawaye. Tey dama ñëw ba stade jooy.
Loo doon jooy?
Waaw, dama waaw.
Émotion.
Waaw, dama xam ne daanu war ma daanu, war ma daanu. Waaw, mu doon dee sax war ma daanu.
D'accord. Ñu ne Niang bu Ndaw da doon natt boppam fee ca nu mu tudd stade Amadou Barry. Tey ba nga ñëwee nga xewle, nga nekk xale dëkk biir Géejawaay, mu nekk loo xam te ne su ma juumul Balla Gaye moom moo ko fiy def. Tey Niang bu Ndaw tey jël li nga xam te ne moom mooy risque def ko mu réussir, loolu nan la def?
Balla Gaye suma kilifa la, dama koy nuyuwaat bu baax, di ko ñaanal carrière bu rafet. Waaw, di ko wax ñun ñoom seen rakk lañ rek. Ñun duñ mës a xëcc si ñoom dara, muy Sa Thiès, Balla Gaye, Thiat Bois, Alioune Seye 2, dara. Man su ma ñëwee ñoo di benn mbër si sama carrière yàlla yam fi. Man bàyyi daaru laa, borom daaru waxuma loolu. Waaw, dama mel ni nga mel, loolu la ma borom daaru digal. Open presse bi dama jox waa Cër Guédiawaye liggéey, wan leen liggéey, wan leen fulla ak fayda. Ma xam ne man fu ma leen may topp. Gaa naan du fees mu gëm sama bopp rek. Gisoo gars yi kenn jàpp si, moo tax sax aw ma ay zemi, aw ma ay zemi, war naa am ay 100 zemi, mais xam nga rek, waaw, mooy loolu. Waaw, moo tax mu demee noonu, mais su ëllëgee dina si ay zemi bu baax. Góorgóorlu si, di sant waa Guédiawaye bu baax. Man xale laa, ma war a jàppale Guédiawaye.
Na nga tuddee jàppale?
Waaw, noonu ma jàppale rek. Nañ ma jàppale.
Da nga doon bëree pare, da nga doon am ay bor, boo bëree ba pare bii nag.
Am naa bor 1 million, 1 million 200 ah di. Waaw.
Ci bii tamit.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Mais ñaar kañ lay tàggoog bor yi?
Barki borom daaru noonu, parce que wala moo tax.
Ah.
Man dama nekk ni koo xamante ni man bañkat laa, jàmbaar laa, bàyyi daaru laa, du ma xaar nit di indi alalam, ma toog di xaar nit mën na ma faussé. Man su may ñëw jël sama alal def na ma war a def, boo ci fekk si nga fekk si ma si. Bu ci fekk si ma xam ne ma xam fekk wóor su ma si. Man noonu laay dundee quoi, du ma xaar, moo tax may dem lépp def. Waaw, mais nag li may wax laa waxaat rek, Guédiawaye su ma jàppale ma nekk champion, su ma jàppale wu seen doom leen seetaan.
Léegi règlement CNG bi nan nga ko dundee?
Waaw, règlement CNG ñoom suñuy père lañ, suñuy kilifa lañ. Yaa ngi dégg, mun am ñu sut, mais ñoom bu ñuy def règlement dañuy war a woo ñun acteurs yi. Ñu def ban ñu toog ñu waxtaanee, suñu papa lañ. Parce que làmb ñun la quoi, ñuy acteurs yi. Yaa ngi dégg, buñ toogee ne Niang bu Ndaw, ah, li leen gis règlement bi kat léegi lii gis-gis de, xam nga ñun ñu wax suñu xalaat, donte sax ay xale lañ, ñun ñu génne seen xalaat, ñu teg si table bi xool, xam nga defar mu rafet. Parce que ñoom tam làmb lu baax lañ ci bëgg quoi, defar mu baax. Ñun suñu gañ pee la, ñu lañuy defar. Mais tey dama ko daan ci VAR bi. Waaw, ak tam ñuy ñaan maanaam ki yore nekk nga dugg si géew bi, bu dee nañu kon nañu yor micro.
Ok.
Yor waaw, yor xool yooyu waaw.
Ah, ay Ay telco.
Waaw, nañ ak niveau bi. Waaw, làmb dépassé na yooyu quoi.
Ndànk,
Loolu méttiwul, loolu séerul. Paa war yor micro bu sooyee rek mu wuyu. Da ngay taxaw di yuuxu ba sonn di la dégg. Waaw, ak niveau bi quoi.
Mais benn butéel bi nag.
Waaw, loolu séerul.
Benn butéel
Benn bouteille bi.
Waaw, métti na, mais man moom làmb su ma la wax rek, man entraînement laa gëm. Waaw.
Leneen ni deuxième bi.
Ak billaay wallaay
Jaan ba màgget gi ngeen doon sargal.
Kan la, liiru? Waaw, sama papa la kii, sama père la kii, moom ma judd fii.
Monument.
Kii dafa doon fekk ay jamono ma nekk xale.
Jaan bi daa màgget.
May dund leneen, dem di ànd ak gars yi di dugg, xam nga.
Yaa ngi mag di ko xool.
Xam nga Di dugg su lu nekk, mu dem ba sama yaay na sa doom ji, xam nga. Waaw, kalaame ma sama yaay mi ngi nii daa ma fen.
Ndeysaan.
Na sa doom ji, xam nga fu muy fanaan, fu muy dugg boobu, xam nga rek esprit xale te boobu li ma bëggaloon.
Ndeysaan.
Man liiru sax ñàkk moyen sax moo tax ma dégg demoon noonu, bëggoon naa ko jënd jësi rek ay montre rek lépp. Waaw, te liiru sax dama koy décoré waat, kii amuñu fayam.
Da nga ko décoré waat.
Joxuñu ko dara.
Daa am combat.
Am waaye kii damuy bëre.
Adversaire.
Waaye kii bëre wut ak kenn.
Eh, waxaat.
Bëre wut ak nit.
Ba mu
Kii li moom maanaam liiru li moom dépassé na.
Lekk na avance.
Dépassé na ay takk ngemb.
Waaw, bàyyi ma waay.
Ku nekk sa avance yaay ñàkk.
Kon bu naree takk ngemb.
Kii tax ñu bëre ah.
Bu naree bëre.
Ñun ñu ngi nii ñooy rakam.
Waaw, kon bu naree bëre nga jàmbaarloo xale.
Ñaar comme que da ngaa nekk ci yoon, sa gars yi ñu ngi lay.
Kilifa la, lii kilifa la. Yéen a koy jàppee nii, mais lii kilifa la.
Ñaabu na.
Du n'importe qui.
Ok.
Yàlla moo ko def loolu, par force lañ ko koy nangul.
Ku lekk avance bëre ko. Ku loqati bay jàmbur di nga ko
Bala ngaa tàggoo tàggoo bu dul tàqalikoo, sa frère Maguette Seck, ñu gis ni combat bi.
Waaw.
Bëggoon na ko lool.
Ba ma toogee si plateau bi, nee naa victoire moom laa ko may.
Ndeysaan.
Parce que da see sonn. Na ma bu dee liggéey rek mooy maye. Xam nga envoyé naa ko tiset, dugal naa ko tiset ndax parce que moom sama boo ñu bokk néeg. Ñoom tuuti, ñoom jogo, ñoom Bukar, xam nga ñoom boo ñu bokk néeg. Xam nga dugal naa 10 tiset du 10 000 foofu noonu si jéem bi. Abdoulaye Naar Mbour, dugal naa leen tiset waa Mbour.
Macha Allah.
Xam nga gars yëpp mooy loolu.
Léegi nag comme que da ngay dem, dañuy ñëw ci li nga xamante ne xaaral liiru dina ñëw fu ñaa jëm, ñaa fan la jëm?
Abdou Lahad Ndiaye laay déglu rek kese, du ma tudd kenn.
Ah.
Abdou Lahad Ndiaye laay déglu, su ma waxoon yow daa sama bëre moom.
Aywa.
Kon yow bëre rek nga ci am.
Bëre laa si am, ba ma waxee Bour Sine gars yi naan ma noo day dóore yii dana ma force damay bëre.
Maanaam ku gën a diis Bour Sine bu ñëwoon nga.
Voilà, soo bëgg nag dépassé na mooy loolu.
Liiru waaw.
Waaw, mais maa ngi déglu Abdou Lahad Ndiaye parce que mooy sama kilifa. Waaw, di nuyu GSM bu baax, sama maman Marie.
Soxna si kaay. Kaay nii.
Sama maman Marie maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, sama maman Xayta. Maa ngi nuyu Xayta bu baax a baax a baax, Dior.
Waaw, ñu may jàppale ñëpp, maa ngi leen nuyu. Liiru kaay.
Ay ca jaan bi.
Liiru kaay.
Yow man ni nga yabee lii laa xam.
Xaaral. Non, bu ndaw pareegul.
Def sa maquillage.
Jugal yow. Papa dëggal.
Kii daa bëgg ku ma ne ko dama lay ñuus ba dañ maa bëgg a jaay.
Non, xaaral, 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 xaaral jëlee. Xaaral rek. Non, toogal, xaaral. Xaaral rek. Waaw, xaaral, dafa mel nga liiru pare. Bu yàkkamti. Toogal.
Fatma, sukkal nga téyel ko noonu. Xoolal, indi moom la après ma lii la.
Léegi ñaaw téye ko.
Xam nga Khoudia Mbaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Gay Sall, waa Diop Aram, waaw, Ndeye Maguette, xam nga ñoom ñëpp waa kër gi, xale yi ñii nii ñoom ñu ma nekkee xale ñoo doon supporté ba bëri mbapat. Ñu amoon benn robe hôtesse, ñoom ñëpp sama combat ñu koy sol. Ñu ñoo ma cotisé ay gens doon def fii fa si club. Waaw, kii moom sama làmb, waaw, moo koy làmb quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax ndeysaan, moom Ndeye Fall. Waaw, du nuyu ñoom Marème, ñoom Ndang Bay, waa koñ bi yëpp. Waaw, sama yaay Mbaye ak ñoom mënu ma wax si moom lu bëri quoi. Waaw, mais Yàlla laa koy bàyyil kii te mujj wax baaxul. Waaw, bu doon moom dara du baax quoi. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax dee moom Ndeye Fall. Di sant sama jigéen ñoom Aram Cumbe, Ramatulaay, ñëpp, parce que ñoom laa débuté, Khady Diop, xam nga Marème Thiam, xam nga Ndeye, xam nga Ndeye Khady, xam nga di nuyu ñëpp. Waaw, ñoom Sodo, Sodo ci maa ngi nuyu Sodo bu baax, Maam Jaara, Ndeye Ndiaye, xam nga. Waaw, ñoom Ndang Bay, koñ bi daal ku ma limu la damaa juum. Di sant, waaw, dee, waaw, jàpp na si daal, musuma gàntu daal. Waaw, musuma gàntu ci dara. Waaw, jàmbaar la. Xam nga àdduna doo xam lépp wax lépp, mais nuyu naa ko bu baax, gërëm naa ko bu baax. Bu doon moom dara du dox.
Day ñaaw.
Dara du dox laa la wax.
Loolu moom lambay day ñaaw.
Dara du dox, mais sant Yàlla.
Ay ca ñaaw.
Waaw, kontaan naa si ñëpp. Xam nga di nuyu ñu may jàppale ñëpp. Xam nga maa ngi nuyu booy Serigne borom Gàmbi, Serigne dinañ ma boole ko bee Serigne sama doomu ndey, nuyu naa ko bu baax a baax a baax. Xam nga nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp.
Ay ca jaa ngi.